Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet yi seetaan seen 2K TV, Fekhe TV. Tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy koñu Alboury, fas yéene waxtaan ak moom, gis lu doy waar luñ mës a gis. Tey ñu ñëw fekk fi site yu bari, ku dem sa morom ñëw, lu doy waar. Ci biir loolu nañ ci waxtaan ak sa waay, mais duñ bàyyi lool, da ngeen may topp ma nuyu ko. Baye Fall bi, siyaar nañ la.
Ah, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp, ah, di nuyu waa média bi, surtout journaliste yi. Yéen ñi nga xam da ngeen a ŋànk làmb, da ngeen di sonn bilaahi. Chaque dimanche yéen a ngi stade, xam nga, te juste lépp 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 pour làmb jëm ci kanam. Xam nga, mbër yu ndaw yëpp yéen a leen feeñal. Bu njëkk mbër mu ndaw da daan bëre ba pare, combat am kenn du ko seetaan, du ko sax am combat ba day nax saay. Mais léegi ku ci am ngeen fexe jël ko dugal ko ci internet bi, ay mbokkam gis ko, moom sax da koy garder ci téléphone am. Fu mu dem dina mbër laa, ñu naan ko da ngay fen sax, wala mu génne vidéo bi, te lépp à cause de toi quoi, waaw.
Al du gis ni al wala adiyaat bi bu xam da nga ko yeb trop, nu mu demee noonu?
Non, sa loolu sama saar la, sama saar boo xam ne dama ko bëggoon, voilà.
Amul loo ci xam quoi, lu tax nga koy
Non, sama saar la rek, dama cee dajoon lu métti rek, daara ji ma doon jàngee. Su ma daan ñëw ba fal mu xiraati suba xan laay war a wax, mën a xaddaxan oustaz bi, loolu dañ ma cee dóor bu méttee méttee métti, xam nga. Te loolu nag ñi jaar daara yëpp dinañ am saar boo xam ne dañ ciy daj loo xam ne dootuñ ko fàtte, ba bu ñuy julli sax moom la ñuy tari.
Keroog ñu gis ci signature bi nga wax Njambaan ni ko yow bu la neexee bu ñu doon dem yoonu Kolda, xaw ma ban dëkk nga wax, arrêt bu nu àgg ma daan la. Donc dañu gis ci làmb ji li nga bëree ak Njambaan dafa firnde li nga wax ci gaawaay quoi.
Ah waaw, nee naa la làmb la, loolu yëpp ay waxi signature la. Te Alboury voilà melul ni mu waxee, ni mu jëfee la mel. Signature moom lépp luñ mën a wax ah pour mu neex rek ba te duñ dépasse dañ koy wax, voilà. Ndax benn di nga jaay combat bi, ñaar di nga tax nit ñi tamit suivre la, bàyyi xel làmb bi, voilà. Loolu moo tax signature moom bu ñu ñëwee moom mbër may bëree moom na waaj, ndax damay wax man lu ne laay wax, voilà. Dinaa wax nag ba jouru làmb ja, bu ma ñëwee nag foofu wax amul tant que bëréew ma ba daan.
Parce que loolu la gars yi wax quoi, gars yi dañ ma Alboury day comédie ci kaw nii, mais ci suuf bëre ba moo fa nekk.
Ah waaw, mais tamit lépp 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 ci làmb lay mujj. Tey jii nii la nga doon wax ak la nga doon def lépp, bu demee ba jëf jot jëfoo ko, fi mu ne nii nit ñi dañ naan kii moom.
Ñu ànd ci oto man ak yow, nga ne ma daan Njambaan 2 moo gën a yomb daan Coly Faye, foo ko teg?
Ah non, c'est que problème bi mooy wóolu lu ñu liggéey rek, wóolu lu ñu liggéey rek. Ànd seeg waa écrit sa ñaambur, ay américain, Pape Gueye, xam nga, waa ànd seeg 100% Grand Médine bi, moom it ñu jàpp ci bu baax a baax ku ci mel.
Léegi fan lañ teg waroo mën a daan Njambaan 2?
Ah.
Lan moo tax ñu ne néew nga daan néew?
Kan moo wax loolu?
Buuse sa doom day.
Ah moom peut-être li tax mu wax loolu moom moo ko xam. Man de bu ma sañoon chaque combat nii lay nooyee moom ah.
Kon daa nooy.
Ah.
Dafa nooy nii.
Ah, neneen néew bëri néew kay sëñ bi, ñun dañoo def li war ci làmb ji rek. Làmb ji amuñ woon droit juum, ndax sénégalais yi ñi ñu topp dafa bari. Te tey jii nii bu Alboury bu ñàkkoon làmb ji dina demee neneen. Moo tax te suma xew mi kooku waru ko yàq.
Waaw, waru ko mën a yàgg. Man li ma jaaxal mooy sa xew mi, Sénégal kenn xamul fu sa supporter bi toog, stade bi yëpp da ngaa daan ñëpp jóg di la tàcc, nu mu fa demee noonu?
Ñëpp nag man dama leen faa indi, moo tax waa Grand Yoff, waa Tëngéej, bien vrai que ne ànd nañoo ak seen mbër, mais dama ne la li dama ci am wàll, dama ci am cër.
Gis naa loolu.
Voilà, dama ci am cër, moo tax nga affaire bi demee noonu. Sénégal yëpp génn, kon man làmb ji waruma ci woon juum.
Man bi làmb ji jeexee damaa dugg ci côté doomu daangu, gars yi di kaas Alboury demal te ñëw, ñëpp doon ko xaar. Lan moo tax indiloo ñu ko?
Tous mi tamit ni mu demee la, programme nañ, répété nañ, mais loolu problème mu CNG la ak force de l'ordre yi. Dañoo ñëw ba foofu suñ tëggkat yi, gars yi téye leen foofu, ñu tardé ba ñu woo ma nag tuus, xam nga gisuma leen. Après tuus bi lañ ñëw. Boo gisee après tuus bi ñoom lañu si la ñu doog a ñëw, ndax Grand lañ dëkk, ñu ñëw nag jàpp ci tuusul Zarko bi. Moment boobu maa ngi bëre, concentré wu ci làmb ji, moo tax kiiwu ma.
Waa Sénégal point com ñu ngi nii toog te dañoo soxla lool, ndax mën nga leen ko may?
Non, loolu.
Baa ma yóbbu la.
Non, loolu dañ koy tëjee.
Baa ma yóbbu
la. Da nga may déglu, loolu Alboury de, loolu Alboury demal te ñëw bi la.
Nangu nga lool.
Te loolu dañ koy tëjee ndax loolu boo ne pataas gin taal pasakin taas ki tabara pacakin boo ne ran kukul kukul kul ran kin re ki cer, loolu émission bi day jeex. Loolu nañ ko bàyyi ba ca.
Ci loolu mi ngi.
Boucher, est-ce que doo ko jël defal ko bagage? Parce que Boucher temps yi mu lay sànni ay affaires yoo xamante ni est-ce que bëggul bëri ak yow?
Boucher du ma bëreeg moom, sama xarit la léegi. Boucher su bëggee daal bëre MMA. Waaw, MMA daal bu ñu demee ba États-Unis moom.
Non.
Da nga may déglu rek.
Boucher MMA médaille la fa am, médaille.
Waaw.
Bu mën a xeex.
Moo tax maa ko raw ci làmb, mais moo ma raw ci MMA. Yaa ngi dégg, ndax bëri na MMA te bëree gu ma. Boucher MMA daal bu bëggee ñu bëri ko.
Mais yab gi la Boucher yab Alboury.
Xarit lañu lool lool lool. Mais MMA moom ci néegi États-Unis yi moom bu bëggee ñu dem foofu, ndax man foofu moom.
Mais yab gim la yab, fan la ko teg? Te nee nga say wax ku ko yàq defaraat.
Non.
Ki lay wax looloo def.
Boucher daf maa bëgg. Boucher daf ma bëgg, rus ko wax nit ñi. Boucher sama xarit la, daf maa bëgg.
Mais yéen ñaar combat la quoi, Sénégal dina yëngu.
Non.
Ñaari comédie quoi yoo xamante ni.
Non, Boucher du ma bëree ak moom fii. Du ma bëree ak moom fii, sama xarit la. Bu bëggee daal ñu dem États-Unis ñu bëre foofu ba dóor ko ba muy bëgg a dee.
Loolu mi ngi noonu.
Ba dóor ko ba dóor ko daal.
Mu dóor ko ba mu bëgg a dee.
Doon waajal El Hadj Mbaye, gis nga ni mu ko def ah, donc dafa waajal boppam de, bu defee ni Boucher dafa nekk nii.
Ah, di encourager Mbaye Dogo moom it, wax dëgg Yàlla champion la quoi, El Hadj Mbaye. Waaw, ñoom ñaar làmb la woon. Boucher Yàlla may na ko ndam, peut-être liggéey na lu tax Yàlla may ko ndam. Voilà, El Hadj Mbaye tamit liggéey na lu tax Yàlla may ko ndam, mais Yàlla ñaari isaat moom toujours ñaari ndamay dugg, mais benn mooy génn. Tey jii nii bu El Hadj Mbaye ni ñu ko daanee, ah man noonu la ma ñamaan mënoon a daanee, ni ma daanee ñamaan noonu laa ko mënoon daan. Loolu mbiru suñu borom la. Di ko wax El Hadj Mbaye mu pare waa parewaat nekkaat ci boppam, ndax am na cër ci làmb, ndax bu jugee Pikine ñëpp ay jóg, Ama Baldé day jóg, Jules Balde jóg, Eumeu Sène jóg, kon loolu mooy Pikine. Xam nga kon moom heure bu jugee ñëpp ay jóg, même Pape yow sax da ngay jóg.
Ndaa naan doom Pikine la munta ñàkk ay ca mi ngi noonu, noonu la fay demee. Ba tey ñu toog ak ki nga xamante ne mooy champion bu mag bi, ñu dugg ci làmb, waxtaanee làmb. Fan nga jëm léegi?
Ah, fi mbër yi mag yi nekk rek fa lañ bëgg a jëm.
Dama la woo téléphone nga ne ma Eumeu Sène wala Bombardier.
Non, ndax foofu mooy plan foofa fi mu ne nii, ñun foofu lañ jëm.
Mais munoo daan Njambaan de tamit di laaj Eumeu Sène wala Bombardier.
Da nga maa laaj fu ñu jëm.
Mais dafa am yoon.
Voilà, ci yoon bi la ñuy jaar nag.
Foofu du sa yoon.
Tey jii nii boo doon dem Touba, ah, ñu ne la foo jëm, doo wax Touba nga jëm.
Bu may dem Touba yu benn yoon.
Mais di nga jaar ci yoon bi, di nga jaar Tëngéej, jaar Thiès, jaar api, jaar dëkk, romb ay dëkk.
Mais booy dem aw Almadi di nga yàgg de.
Non, dama ne la même bu may dem Almadi, soo ma laajee fan nga jëm, Almadi laa la wax laay jëm. Tuutee nag di nga romb Ouest Foire, romb Yoff.
Mais da ngaa bàyyi yoon bi.
Fan? Non, yow li ngay wax nii, mbër yi nga may wax nii, loolu ci yoon bi la. Ñoom dama leen di romb.
Est-ce que duma la jox yéen gars yi?
Yéen gars yi.
Qualifié 2.
Waaw, ñooñu ñëpp ci yoon bi la, ñooñu ñëpp bu may dem ci ñoom Eumeu Sène ak ñoom kii, ñoom ñëpp mën naa fa jaar.
Samp na.
Ay Diène Kairé, ñooñu ñëpp mën naa fa jaar.
Jéen dafa diis waay.
Modou Anta, Modou Anta.
Baaxul waay.
Sëñ bi, man xale la.
Nga nekk ci yoon.
Da nga may déglu, xale laa, amaguma.
Xam lii gars yi xam.
Billaahi, amaguma doole.
Mais loolu ci dara.
Da nga may déglu, amaguma doole.
Nii nii.
Amaguma doole.
Da nga lekk 6000 banaana.
Non, loolu dama ndékki ba pare deseeroo ko 6000 banaana, xolit yaa ngi ne ci pan
Te maa ngi koy gis.
6000 banana.
La laal mi ngi ne.
Non, loolu man loolu mënu see ñàkk man nag.
6000 banana.
Maa xóot la sëñ bi, bu xóot laa yor, biir bu xóot.
Mais àll mbëri dégg naa li mu xam xamoo ko quoi, moo tax koo ci jàpp moo koy kii comme gars yi léegi xam nga yenn saa yi dañuy jaar yoonu Yàlla yëpp, moo tax nga ne yaa leen mën quoi, xale nga.
Waaw, affaire yi moom làmb moom saa
Mbëri yenn saa yi dañuy jug guddi de.
Di mooy.
Ah.
Ah, loolu ciy def de na nga ko bàyyi, ndax loolu neex na neex woo xam ne boo ci nekkee.
Doo ko bàyyi.
Laay do dégg naa neex na.
Mais gars yi sonal nañ la.
Ci lan?
Wooyi.
Ah oui, moom saa Wooy ñoom.
Ñu ngi lay woo.
Li kay numéro am xam naa du nopp.
Ah, ñu ngi lay woo, yaa ngi jël.
Ñu ngi may woo, mais damay raccroché en nez tamit.
Ci loolu.
Su ma ci woo dama lay raccroché en nez, doo ma jot. Ndax seen i pexe macha Allah.
Al non.
Mën nañ laa iri ba tëddee la doo ko yëg.
Ci laal la koy vocal.
Waaw, loolu naa ko wax.
Yenn saa yi doo def appel vidéo.
Lépp vidéo.
Non, non.
Non, du jël appel vidéo.
Non, man du ma def du ma def.
Xale yenn saa yi appel vidéo dañu gaaw ci simeeku de.
Ah.
Yooyu yëpp ay xeetu mooy la.
Ma simeeku ku simeeku boo ma appel vidéo dinaa xool, waaye man du ma simeeku de.
Mais Adamo nee na yaay mbërëm.
Adamo sama waay la.
Loolu la mu wax.
Adamo, ah, Adamo tamit moom sama xarit la.
Kaawee bis bu simeeku de Adamo.
Non, du ma simeeku, ku ma woo nag teral ma ma xool, waaye du ma simeeku man. Xale yi dañ lay teral, macha Allah.
Ayca, mi ngi noonu, ñu dugaat ci làmb ji.
Ah waaw, yow diriger la.
Keroog jour làmb ja.
Jour làmb ji, gis nga ni mu demee.
Non, lan ngay wax moo géet? Parce que gis nañ làmb mu ñëw wàññi ticket yi, ñëpp ñëw. Promoteur yi dañ koy tëgg yokk ticket yi.
Ah, c'est làmb moom toujours ak lii génn bees ak phénomène bi ñëw. Des fois chaque année mbër bu bees ñëw wala genre yooyu, mais tamit chaque année promoteur ñëw. Xam nga, innovation boobu lañ ci soxla. Chaque jour nga yow nga ñëw indi lu bees. Moo gën daa ñëw indi lu bees. Xam nga, affaire bi naa trop. Amateur yëpp gis ci seen bopp. Des fois làmb da daan am, ñii du am njëgu ticket, ñi amu du ñu am njëgu ticket, mais juste moom moo gën ba mu ñëwee ba léegi, ah, gis nañ affaire yi yomb na quoi. Waaw, ku mu jiital ci Pape Souley Bathily, di frère am, di léppam, teewal ko fii, ah, ak Papa Bekaay ak Fadam. Ñoom it ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax ba affaire yi ñu gis ci réussir boo xam ne ñu bëri yaakaaruñ ko ci woon. Ndax làmb ji keroog ni mu mel, am na grand combat yu fi am.
Yu mel noonu.
Te melul noonu. Wax dëgg Yàlla, te bu ci ndogal moo ci am rek, bu ci Lac Rose duggoon ak Amaneex, waa Medina jóg, waa Tëngéej jóg, kon affaire yi day gën a fees.
Ayca, mi ngi noonu, làmba ngi remercier moo gét. Gis nañ acte bi nga def, acte bu noble la, macha Allah. Innové nga ci làmb, développé nga làmb, gis nañ matériel yi fa nekk yëpp. Noonu la fa demee. Alboury, dañuy ñëwaat ba tey ci làmb ji, sa digganteeg waa Grand Médine.
Ah, Grand Médine moom di leen remercier rek, di remercier gars yi si jàpp bu baax a baax, ku si mel ni Tidiane Diallo, Youssoufa Niang, Ahmed Thiam, xama Mbay Jeeju. Waaw, ñoom gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax ci affaire yi, ak madame le maire ak keewaay ki ñu joxoon 800 000 yi, Manick Sène. Yooyu gis nañu sa taxawaay bu baax a baax a baax ci affaire yi. Ñëw nga jàpp ci ba li ñu jox yëpp ci seet yeeg yëpp bañ ak ticket yeeg yëpp bañ ko calculer romb na 800 000. Wax dëgg Yàlla, Manick, kontaan nañu bu baax a baax, jàpp nga ci bu baax a baax a baax.
Mohamed Mohamed 2K TV daf maa woo.
ak Pape Jamil Sarr. Ak Pape Jamil Sarr, loolu damay ñëw, Mohamed from 2K TV, kooku spécial la ndax non, kooku dafa jàpp ci man, kooku dama koy gërëm spécial. Xam nga, di sant ci waa ku ci mel ni waa caabi ji. Voilà, léegi nag boo caabi ji lañ daan wax, mais léegi dañoo changé affaire yi, beneen domaine bu bees dañ ñëw indi, Société Générale immobilier Sénégal.
Liggéey Abu.
Voilà, di ci gërëm DG bi bu baax a baax a baax, Abou Thiam. Ah, moom it gis nañu ni muy jàppee ci affaire yi. Xam nga, di wax na disponible nañ waa caabi bi, Société Générale Immobilier du Sénégal, di wax ku bëgg am kër da ngay am kër, te loo am da ngay am kër. Ànd seeg actionnaire am Mohamed Kanté, borom 2K TV. Moom it, xam nga, ñu gis taxawaayam bu baax a baax ni muy jàppalee Alboury, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, di sant képp ku jàpp ci combat bi, ay ñoom Matar Ba, ay dañ ciy jàpp.
Sénégal.
Non, Sénégal dañ ciy jàpp.
Ñëpp si jàpp.
Waaw, ku ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye ak soxnaam Gaye Juraan, moom it gis nañu taxawaayam bu baax a baax ci affaire yi, ñëpp a ci jàpp.
Léegi yéen da ngeen di sant, mais da ngeen di bàyyi ñuy togg añi.
Non, kaa waxal nag. Oli.
Yow lekk mooy sa lépp.
Oli moo ci mën fuuf ci.
Tey loolu. Ñu ngi lay béggee.
Oli, gis nañu sa Bu baax a baax a baax a baax ak Mata, xam nga, ñoom Yunus, wala bari nañu, bari nañu, xam nga, ak sama boy tamit, boy zéro comme gars yi dañ si jàpp.
Sama xarit. Mais mën nga ñoo ñëwal gaañ si attachez vos ceintures.
Attachez
Gars yi, Mohamed, loolu dafay xay.
Pour ma Pour ma dem ci avion moom, wax dëgg Yàlla, bëgg naa ko wala mu.
Nee na comprendre wu. Mais yéega ko.
Non, xam nga ne lu mu gàtt gàtt naa ci yéeg, te dama si war a yéeg. Su ma si yéegee miir, ah, sama insomnie bi yëngu, voilà, may sëxët. Xam nga, avion moom dafa am solo. Waaw, foog ma yéeg si, foog ma yéeg si, Mohamed.
Femme bi ñëw, attachez vos ceintures.
Ceinture, ma la voilà, merci madame. Nga ne ma tu manges quoi? Ma ne la poulet, voilà, viande hachée, voilà. Non, yooyu foog ñu wax ma ko.
Ay mbaxal Saalum yëpp am na fa.
Takka sa ceinture, ma takku ba fat.
Ci loolu.
Su ma demee ñu faj ma. Feebar boo fa indi bu dul xuréet ñu faj la. Europe bu sell
Ñu ñëwaat ci làmb.
Ngeen nuru et puis da ngeen tolloo quoi. Est-ce que gisoo ni war ngeen mën a bëri?
Kii boobu.
Boy Niang 2.
Boy Niang 2 moo nekk écurie Waalo, écurie ñoom Lac de Guiers. Gaan boobu di nduroog Boy Niang.
Non, xam na Boy Niang 2.
Waaw, man Boy Niang bu mag laa xam.
Xamoo Niang 2?
Ah.
Boy bi te def.
Géejawaay.
Tent bi fii.
Man nag wax dëgg Yàlla, lu ma gis pay bi naan deux bee mën a daw, man Boy Niang laa bëgg ñu jox
Mais pay bi moom kenn waxul Alboury ci pay bi.
Ah.
Pay bi dafa bëri doole trop. Pay bi moom saa yi te yegg ko fa.
Ah waaw, baax na.
Xale nga, am nga doole, mais tamit pay bi.
Ñaa bu do ñaa Boy Niang 2. C'est problème bi mooy bàyyi après ma xool ak waxtaan sa staff bi rek ñu xool, voilà.
Yow daal sa lépp ñoom nga ko wér.
Non, Staff moo xew.
doo juum de. Mais xam ngeen da ngay naxe.
Te amul staff moom.
Da ngay naxe.
Doo ko toog.
Da ngay naxe de.
Naxe ko.
Yow li ngay affiché ci làmb doo def loolu.
Xam na loolu mbëri dañ koy bàyyi.
Gaa yi ngay nax.
Ku mën a bëri. Ndax ku gis keroog ni mu bëree ci làmb bi, ni mu bloqué ci kaw njambaan pour mën a am et puis pour mën a aisé wu, pour mën a dugal ay coups, da ngay xam ne mbëri.
Noonu la ko def, da ngaa mépp sa waay ñëw mu dëbb ko sol korka ci kaw. Am ko am pompe pompe dóor plaqué, loolu ku mën a bëree koy def.
Et puis daf ko dóor ba xam ne gan gi nekkatu fa mu
plaqué. Loolu ci bëre la bokk. Naxe bi ngay bàyyi.
Man ñun mënuñu bëre de, dégg naa daal daanu na. Xaw ma nu mu daanoo nag.
Mais yow mën Naka nga bëree, xam nga naka nga bëree.
Xaw ma sax nu ñu ko daanoo. Mën a bëre non, man moom xaw ma ci dara. Man moom damay def rek, man bu def jotee rek mu damay def, bu ñu Yàlla may nag ñu yóbbu.
Mais ñu ñëwaat sama question, naxe bi ngay bàyyi. Da ngaa daan ba pare def 10 minutes ci digg géew gi, loolu def foofu?
Def 10 minutes ci géew.
Ci géew gi.
Dafa mystique ci biir koor gi, romb naa la 14 heures, sa bopp bi tax rek ak saafara, nga sol benn maillot bu noir, yéeg ci scooter, da nga doon sangu quoi, bopp bi takk rek ak saafara.
Loolu yëguma ko.
Ñëwal ci man.
Alboury, Alboury.
Yëguma ko.
Nord Foire nga ma romb ci biir koor gi 14 heures.
Te duñ doon duñ nekkuñu woon doon dem di def kooru gàlle, di dem di sàcc, di naan ndox.
Sangu nga de.
Dem ci garab mango yi sàcc mango.
Gars yi nee na da nga mystique.
Lu loolu.
Mooy li nga doon def ci géew gi.
Ñun daal nee naa la ñun moom wax dëgg Yàlla, mbër yi ñëw ñu bëree, ah match bi tas après mu jeex.
Tas Après nga taxaw ci géew gi, bàyyi leen ñoom ñu dem, nga nekk fa.
Waaw, di nuyu gars yëpp, di nuyu waa Grand bi, di rafetlu mobilisation bi, di bëggee ñëpp, di sant waa 2K TV ak waa Sénégal 7, xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, non,
Jour combat Alboury yeewu, jour combat ba ci combat bi, kii boobu, film boobu lañ ko ngay expliqué, boo yeewoo, boo ndekkee, nga doxalee ba ngay dem combat.
Sëñ bi, ñun moom bu ñu yeewoo dañuy tëdd nelaw ba 1 heure, 2 heures ay ñu jóg takk ngemb dem bëre Non, bi passé ay presque midi et demi la ñu yeewu.
Deux heures moom doo yeewu 2 heures.
Ndekkee la.
Ci guddi gi lu ngeen doon def?
Mos tuuti rek.
Waaw, mais ci guddi gi lu ngeen doon def?
Waaw, guddi yi dañuy teel a tëdd.
La veille.
Teel a tëdd rek.
Kàddu gi war na laa tëggu.
Suñu maam jooju.
Kàddu gi war na laa tëggu.
Suñu maam.
Kan moo la wax may ma sens, nga ne ko sens ci dus lay ne?
Non, loolu Mama yaa.
Loolu làmb la.
Mama yaa moo ñëw ne ma may ma sens.
Kàddu gi.
Loolu dafa Waaw, kàddu gi, waaw.
Père, kàddu gi. Non, kàddu gi.
War na laa tëggu. Gaa yi yab nañ la de, gaa yi laa yab de.
Jamono daa neex léegi. Àdduna jamono Jamono tëradi nag.
Te yow kenn ñemewu la woon noonu.
Ah loolu fu mu ne.
Mais yaa ngi dajale ainsi, dégg naa 10 ngay xaar.
Fu mu ne ñaar tooñagu ñu kàddu geeg Mama yaa ak Boucher.
Boucher.
Waaw, damay bàyyi ba ñu 10 nag.
Mat 10 te ngeen dee de, am ngeen problème.
Daan def quoi. Mais Alboury sax, loo indi Alboury quoi? Alboury sa maam la.
Waaw, sama maam la, te nee naa la yow la sa maam sa da koy jël, waaw.
Gars yëpp dañuy laajte Alboury comme ni communication mag yooyu ak neex yi, est-ce que du bokkut ak ci famille ngéwël quoi?
Ah, ñun ci famille bépp ñun lañ bokk, ñun Sénégal lañ bokk. Fépp famille boobu ñun mos nañ sax si susu yi.
Ndeysaan.
Ñun ñu ngi fépp Sénégal daal. Fi mu ne nii xeet bu fi kii, man maa ngi sa biir, ndax dama am ci carte d'identité yi comme ñëpp. Voilà, amul ay xeetu bi, maa ngi ci ngéwël geeg, maa ngi ci tubaab yeeg, maa ngi ci ñëpp, maa ngi fépp.
Mais da nga ngéwële quoi.
Yaa ngi ci tubaab.
Da nga ngéwële.
Non, réew mi daal.
Li nga déggee ngéwël moo ko.
Non, réew mi foog nga ngéwële tamit.
Boucher kon da ngay nangu li Boucher wax. Boucher ne ni Sénégal boo fi nekkee da ngay nekk tuuti nit, tuuti dof.
Non, loolu moo la ciy génne affaire yi moom. Sëñ bi, ñun soxlawuñu ay nit entier, ay genn wàll nit lañ soxla. Réew mi fii genn wàll nit de manqué ba yàqu, di wax say waxi émicile, di wax say waxi loolu saf daal nga wax. Waaw, ndax fii kenn du la toppee dara, amul kii yaa fi waxoon lii de, loo wax war nga ko wax. Réew mi jàmbaajoo fi mu ne nii lu waay neex wax.
Mais ñëwul ci bàkk bi bala ngay ñëw.
Ah waaw, mais tamit di wax Étoile Jolof, ah sama frère la, ñoo bokk benn kër.
Voilà, mooy mbër la, mi ngi ñëw, na ko gars yi jël.
Ayca, mi ngi noonu ci biir loolu.
Waaw, bismillah.
Waaw, comme te affaire yaa ngi dem, man ma jéem a tàggatoo rek. Laata lool day ñëw ci bàq bi ñu tëjee ko.
Bi fi mu ne nii instant bi loolu mosali la woon rek ak ñamale. Non, loolu non, baat bi neexul, loolu Youssou Ndour a koy way. Dama nga toog.
Tablette nen, tablette nen.
Voilà, loolu ñu ngi ciy xaar daal.
Njaga, ana Njaga?
Ñu ngi ciy programme.
Yóbbu ko mu dem.
Ñu ngi ciy programme Bercy bi, voilà.
Waaw, mais may nu.
Benn bal laa ci dese te Bercy laa koy tiire.
Doo ko tiire.
Du ma ko tiire fii.
Koy may gars yi.
Billaay, war gi solution bi du ma ko fi tiire.
Demal jëm.
Non, da nga may déglu, bal bi ma ci dese.
Dañ ko waajoon quoi, bàkk bi dañ ko waajoon.
Journaliste yi yëpp ñëw nañ ne ma Alboury bi dañoo bëgg nga may ñu ko. Man leen loolu mayewu ma ko, dama koy jaay.
Non, dañoo ñëw stade.
Non, Benn bal laa ci tiire, benn bal, benn bal.
Mais dama gis ñu dagg seen ticket toog di xaar.
Bercy rek Soobee Yàlla.
Dama gis ñu dagg seen ticket toog di xaar, te loolu noonu may leen ko direct ñu jël ko.
Waaw, mais doo.
Mais am na ñoo xam te ne ñu ngi toog di xaar.
Mais da may déglu, Alboury demal te ñëw, loolu wax dëgg Yàlla benn bal laa ci tiire dese.
Naan ki rab ca.
Waaw, yaa ngi koy yàq.
Kenn du yàq say wax.
Non, boo ko yàqee ñu noqul la.
Ñemewu ma lool de.
Bul insister ci loolu.
Ñemewu ma lool de.
Ko yàqee ñu duma la ba doo
Mais keroog njambaan bam nee la da ngaa ñaaw, nee ko jour ba di nga defaraat li nga wax.
Ah, defaraat na ko.
Defaraat na ko ah.
Ah, am ji.
Ah, moom a jaaxal.
Tuma yi gisoon.
Dina ko defar, dina ko defar.
Ah, loolu da nga ko doon pompe.
C'est pas impossible, loolu koy defar.
Loolu.
Ah, keneen ku
Waaye ñëwal ci bàkk bi am.
Ah, noonu la demee daal. Ñu ngi waaj Bercy bi ak sama gaay. Xam naa dañu war a dem Bercy. Bu ñu demee jël Bercy Qatar. Ah non, Bercy bi Qatar la ko Youssou Ndour di defee. Ñu ngi koy waaj, ah, ñëpp ñëw ñu dem Qatar wàcce Bercy bi.
Noo koy wàccee?
Ah.
Noo koy wàccee?
Ci Alboury demal te ñëw bàyyi bu na Alboury demal. Mbaye Gueye xam naa ko day Mbaye Gueye des fois day dégaame te mu nekk fa naan kinta du foofu.
Di mbës.
Non, du bu ko mbësee rek yàq ko, loolu la koy ràmbal. Non, buñ ne Alboury demal te ñëw bàyyi bu na Alboury demal te ñëw, waaw, non, bu ne bu demee feneen fudul kintal pasa kintal, loolu météo dañ koy jàpp, day faussé programme bi. Non, da ko jàpp kintal pasa kintaas kin da borom bax ca ken kin da ron kin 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 da ron kin. Après ñu ne re re ki jër Bercy bi tas.